Ay ci comme ni ma leen ko waxee, mu mel ni kii tamit moom fekke na bi nga xamee ni nii ñu ngi boom xale bi. Maa ngi lay nuyu sëñ.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Pape Diène laa tudd.
Pape Diène nga tudd.
Pape Diène laa tudd.
Yow daa mel ni fekk na mbir mi bi muy am.
Waaw, mbir bi muy am fii la ma fekk.
Nan la amee?
Mbir mi ñun dañoo toog, biñ toogee sama tonton moo ndongo mi daal ni booy nañ tëj garage bi dugg ci biir. Biñ tëjee garage bi dugg ci biir, auto police bi daal di jaar. Jaar nii fekk ñoo ngi jël benn keske buñ taaloon. Ñu fay ko ba pare, ñu ko fayee après ci lañ ko doon.
Ah, kon yéen yéen a njëkkee manifestation bi taal daal di fay, policiers yi doog a ñëw.
Non, ñun duñ ci dara, ñun ci garage bi lañ nekkoon. Biñ nekkee ci garage bi après mu ni génn leen ngeen dem ñibbi. Biñ génnee auto police bi di ñëw, mu ni booy nañ taxaw.
Loolu actuellement ban heure la?
Léegi loolu ay 18 heures la, loolu ay 18 heures la. Léegi biñ génnee taxaw nii pour auto police bi jàll pour ñu dem, am benn booy ci emprunté mi, booy bi def nii, bi booy bi defee ni policier bi daal di génnee mété bi. Bi mu génnee mété bi daal di dóor, dóor na 3 bal.
Trois bal la dóor.
3 bal la dóor. Daal benn bal bi moo dal booy bi, booy bi si la tëddee, auto police bi daal di yokk leen yoon.
Benn bal bi moo dal xale bi.
Léegi bi mu demee après magu booy bi daal di tourné gis booy bi, mu gisee booy bi nii man rey nañ sama rek rek daal di yokku, ñun ñu daal di yokku, tonton Modou Ndongo daal di toog auto police.
Boobu yow actuellement yaa ngi fan, yaa ngi tiim action bi?
Ñun ñoo ngi ci action bi, ñoo ngi ci action bi. Booy bi fii lañ ko dóor bal bi, ci jébi lañ ko dóor, yuur daal di sotti ko booy bi.
Ndax xam ngeen ki nga xam ne nii moo def loolu, ràññee ngeen ko?
Non, ki ko dóor ñun mënaguñ cee wax, ndax loolu noonu ci kanam lañ ci wax, mais ñun en tout cas am na fuñ tooy fu dëgër foo xam.
Waaye daa mel ni am ngeen ay information yoo xam ne da ngeen koo war a mën a leeral, bu ko defee réew mi ak askan wi kenn ku ci nekk jël ci ay produits.
Waaw, am nañu.
Moo tax question boobu daal.
Waaw, instant bi il faut ñu dem ba police, ndax loolu lépp police lay dem. Bi ñu demee police ba, woo nañ ma, woo nañ sama tons bi, ku ci nekk laaj nañ la liñ la laaj, ñun wax nañ li ñu wax.
Bi nga demee police lan lañ la laaj?
Dañ ma laaj affaire bi naka la demee, yaa xam yaa ko fekkee. Man leen carrément Diallo moo ma woo, bi ma woowee daal di may laaj, ma daal di koy wax ni mu demee, ni ko affaire nii ak nii la demee, ba daal di woo sama tons bi.
Bi mu lay woo yàkkan yéen a fa nekkoon wala moom dong moo fa nekkoon?
Moom kese moo fa nekkoon, man
Ndax jàpp nañ ni ba moom Modou Ndongo tamit def nañ ko ay blessure, te nee na policier yi ñoo ko def. Yow bi nga fa nekkee ndax def nañ la loolu wala?
Non, man bi ma fa nekkee defuñu ma loolu, man fi ma toog laa toog, ndax instant boobu man damaa job. C'est la première fois maa ngi doog a tiim nit ki nga xamante ni si ni yàlla jël na affaire bi, daf ma def problème, man damaa toog jàpp sama bopp, toog fi ma toog, ndax affaire bi daf ma def kaa, mais li ñu def dafa ñaaw, ndax boobi du ci dara, boobi xale bu ndaw la, génn na saagam la bokk, ay kele moo nekk ci ginnaaw saag bi, saagam la bokk, gars yi fii lañ ko fekk daal di koy kirim. Li ñu def ñaaw na trop, ñaaw na trop, ñun ñoo ngi koy naxaru.
Ñoom nee nañ bal balance lañ ko tiiree.
Ah mais bal balance yaakaar naa du ree, mais bi ñu waxee gars yi nee nañ bal blanc bu jegee day ree, mais man yaakaar naa bal blanc du ree. En tout cas biñ ko loolu la gars yi wax, ñoom nee nañ carrément bal blanc bi.
Loolu la accident Seck wax.
Ma ne ah lii bu dee bal blanc kon gars yi waruñu dóore bal blanc, ndax luy ree boobi yuur bi lañ toj, yuur bi lañ toj, li ko dalee fii ba fii dafa xar, ñun ñoo ko tiim, tiim nañ koor bi nii, boobi ni mu dee dafa
Moom bu ñu nee bal blanche rek, waaw, bal blanche, bal blanche, bal original ak yëpp a ci am rey rey am na.
Yuur gi sotteeku
ñaaw, yuur gi di sotteeku nii. Boobi déggoo li ma la wax, avant moo daanu dee na, avant moo daanu, avant moo laal suuf dee na.
Mooy fi action bi amee.
Biñ ko soo li ma la wax, biñ ko dóoree bal bi, auto police bi dafa yokk, am na beneen bal bi ñu dóoraat, am na benn mètre bi mu romb, surtout bii la hôpital bii nii, déggoo li ma la wax, nii la romb, mago aluminium la xaw ma ñu ko wax, benn mètre la.
beneen bal. Magu Alima Ndione, magu Alima Ndione la. Way way.
Lan ngeen di xaar ci état ngir mu jël ci ay dogal?
Mais na ci jël ay responsable am, ndax ñun liggéey jaamu yàlla moo ñu ñor, ñun demuñu marché, demuñu, defuñu dara, suñu bunt place lañ toog, gars yi ñëw fekk ñu fi def ñu jëf ju ñaaw ji. Xam nga ne lii tamit métti na quoi, lii métti na, ñun duñ ci dara, ñun duñ ci dara, ñoom ñoo ñëw def liñ def, ah jaay nañu doole.
Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Mooy xanaa ne ci président wastu akam, ndax lii lépp moom la, responsable bi moom la, mais nañ fexe xam kan la, ñoom nañ fexe xam kan la, ndax ya
Waaye ba tey ñi ngi dégg ñu ne jeunes yi ñoom ñi ngi continuer di manifester wu, nee nañ duñu bàyyi dara.
mais lu tax duñ bàyyi, lu tax, lu tax? Mais ñu am na ñoo xam te ne xamuñu si dara, mais ñun action bi fii la ñu fekk, ñun suñu kanam lañ téemee booy rey bu ñaaw lañ ko rey ci doomu jàmbur. Démb papaam dem na, gars yi humilier ko suñu kanam, papaam dem na, gars yi bu ko humilier, xoolal loolu, te ku rey doomam, ku ñu rey doomam ñu dem ñu bëgg ko humilier, loolu dafa ñaaw.
Moom ay ca moo nekk noonu. Kon dinañ jël ki nga xam ne nii tamit mooy papaam, daaj koy laaj ay kàddu yi nga xam ne nii war na koo yëkkati pour askan wi xam ko. Mu mel ni tiisa ak naqar, waaye manifestation bi mi ngi gën di am. Mu mel ni comme ni ma ko waxee rek, boo génnee di nga gis pneu yi, di nga gis lépp. C'est dommage. Ay ca moo nekkoon noonu, waaye ñu dem jël beneen reportage rek daal di dellusiwaat.